Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi topp seen télévision As-Samadiyya TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen nuyoo nag ci pàkk bu tedd, pàkk bu am cosaan ci yoonu murit, muy fii ci Mbàkke Baari. Xam ngeen ne bis ni tey 10 fan ci weeru août la fii ku tedd ki Serigne Touba Xaadim Rasul jóge woon nag dem ca liggéey bu barkeel bi nga xam ne moom la liggéeyal lislaam bépp, liggéeyal ko yoonu murit, taalibe Sëriñ Touba ak jullit ñëpp di ko jariñoo ba ci doomu aadama yëpp. Mbokk yi, fii mooy Mbàkke Baari, muy Mbàkke Baari Jolof, le 10 août bi nga xam ne ci la sëriñ bi waxoon: xarajtu yawmu sabti thamini achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Su bis bi dikkatee, njaboot gi danañu dajaloo fii ci pàkk bi di fàttaliku bis bu tedd bu am solo boobule. Télévision As-Samadiyya TV nag ànd ak équipe bu am solo nga xam ne sëriñ bi di sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou joxe ndigal ngir lépp loo xam ne moo fi tukkee ne couverture ñu bàyyi ko xel, ànd ko ak njaboot gi. Ñu nekk nii nag ci wetu sëriñ Alxaaji Mbàkke di kenn ci njaboot gi. Bu ko defee moom it dañuy bëgg mu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci bis bi ak ni nga xam ne noonu la ñu koy màggale fii, rawatina nag fàttali mbokki taalibe yëpp taarixu bis bi nga xam ne daanaka moo lay taay lépp ci yoon wi. Sëriñ bi, kon ñu bàyyi la kàddu gi, bu ko defee nga yëkkati ko jëmale ko ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel télévision bi. Bu ko defee ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax dëkk bi ak bis bi nga xam ne moom la ñu nekk ren ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci bis bu tedd bii nga xam ne noonu nga ko waxee rek, bis fii la sëñ bi jóge woon dem ci liggéeyali boroomam, nga xam ne lépp lu mu wax na ne lépp lu mu am rek ci bis bi la ko amee. Noonu ñu ko yaakaar, lu nu am ci bis bi lañ ko amee. Yàlla dogal nag ñu nekk fi ci nekk sëñ Cheikh Thioro nekkoon fi ci ndigal Cheikh Mouhamadoul Fadal, ñu di ko màggal nag, di sant nag bu baax a baax a baax a baax ci bokk yëpp, ndax biñ ko wootee bokk yëpp fekk si nañ ci, kenn desut, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki laqarab yi, ñëpp kenn desut. Ñu ngi leen di sant bu baax ci taalibe te ñaan ñu yàgg ko taxawee, te lépp luñ ci am rek sunu borom boole na ko, dajale ñu seen ngërëmal Sëñ Tuubaa. Bis bi daal wax ji la mooy màggal Sëñ Tuubaa rek, bisam bi jógoon màggal ko ak siyaare ko ak sant ko rek mooy sababu bis bi. Kon nag ñu ngi sant ñëpp tey gërëm.
Ñoo ngi fii ci Mbàkke Bari Jolof, waaye nag ñu dend ak ki nga xam ne mooy présidente comité d'organisation bi fii ci wetu Serigne Cheikh Thioro Mbàkke, di seen mag itam ci kër gi, di Soxna Astou Mbàkke. Moom la ñuy jox kàddu gi mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci wàllu organisation bi. Soxna si, ni nga xam ne tey bis bi noonu ngeen ci tàbbee ak ni ngeen koy doxalee fii ci Mbàkke Bari, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay ci bis bi. Nga xam ne bis bi moom bisub Sëriñ Tuubaa la. Lépp loo xam ne suñu borom def na ñu am ko rek, ci bis bi lañ ko amee. Moo tax bu ñëwee ñu def ci luñ mën, def ci luñ mënut. Te biñ ko tàmbalee ba tey ñu ngi yëg ne Sëriñ Tuubaa am na tànk kanam waaye amul tànk ginnaaw. Organisation bi jaar na yoon, lépp mën na, te lépp Ahmadoo ko waral. Dañ koy sant rek, di ko delloo njukkal, di ñaan bis bi daal lu ci waaye def ak ku fi teew, suñ borom faj say aajo biir, faj sa aajo biti, xéewal yépp yokk, barke Cheikhul Khadim. Teeru gan ñi, teral leen ci bernde, jàng xasida ak jàng alxuraan, ni ko sëñ bi bëggee woon rek noonu lañ ko defee.
Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant ci ànd beeg seen télévision As-Samadiyya TV, waaye itam ñu feggoog waa Bichri TV. Mbokk yi, mu mel ne kon ñoo ngi fii ci tente bi nga xam ne moom la ñu def fii ci kër honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké, fekk fi nag ay responsable yu bari yoo xam ne bëgg nañ lu bari ci ñoom wala ñenn ci ñoom, ñu am ak ñoom ay interview ak i kaddu. Ñoo ngi nekk ci wetu Serigne Abdoul Aziz Mbacké, moom mi nga xam ne itam bëgg nañ mu yëkkati ay kaddu yoo xam ne danañu delloowaat ci taarixu bis bu am solo bi nga xam ne tey moom la ñu nekk, muy bisub xarajtu yawmu sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Sëriñ bi, lan nga ñu mën a fàttali ci taarixu bis bi ci dëkk bu tedd bi ñu nekk muy Mbàkke Bari?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi siyaare ñëpp, di jéetal ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba gépp.
Di nuyu waa dëkk bépp, Mbàkke Bari gépp ñu ngi leen di nuyu, ak gan ñi fi nekk ak ñëpp rek. Di nuyu itam Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moo moom waxukaay bi ñuy waxee. Waaw, xam naa bis bi nag xëy na gàtt na tuuti sax, ndax xaw ngeen ma bett, waaye ku di murid rek war ngaa xam bis bi. Bis bi moom mooy bis bi nga xam ne moom la fi sëñ bi jóge jëm ci liggéeyam bu tedd boobu, tàggoo fii ci bunt bi, tàggoo ak Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadi ak Maam Thierno Birahim Mbacké, ne leen na damay dem liggéeyi dellusiwaat rek, bind xasidaam googu ñuy wax hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Kon bis boobu mooy tey jii ñu di ko màggal si, di ko fàttaliku. Kon nag ku di murit, bis bii foo mën nekk rek war ngaa mën a fàttaliku bis bi, jàng alxuraan wala nga def salaatu ala nabi wala nga def zikrullah boo man, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dolli ko ci sunu sëriñ bi, sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Noo ngi xamal ne yoon wi Mbàkke Kajoor la sosoo, waaye liggéey bi moom fii la tàmbalee. Waaw, kon nag fii nga xam ne fii la sëriñ bi jógee dem ci liggéeyam bi, mooy bis bi nga xam ne itam moom la wax ne na ngeen ma ci santale sunu borom tabaaraka wa taala. Muy bis bi kuñ masaan xam de su man doon danga daan bés ba nga xamee ne wàcc nga, wala bés ba nga xamee ca nga amee ndam, mooy bisu ngay def sa mbégte. Sëñ Tuubaa nag bis bi nga xam ne moom lañ ko def muy bis bi mu fi jógee war a yanu liggéey bi, war bis boobee tey jii moom la wax ne nañ ko ci sant Yàlla. Waaw, kon nag moom xamoon na ne day dem, xamoon na ne day dellusiwaat itam, te li muy wut itam Yàlla da may na ko ko ba noppi. Te loolu tam boo demee ci xasidaam yi mu bënn, boo ci demee da nga ko ci gis. Kon sëriñ bi noo ngi fi teew, teewal fi njabootu Maam Thierno Birahim gépp, ñi fi nga xam teewal fi itam murid yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nii nga xam ne nii la fi bàyyee Cheikh Mamadou Mountakha mu nekk fi, ñu doon ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal itam njabootu Serigne Touba gépp, ñay rakkam ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp, ñu ñaanal leen Yàlla bàyyi leen fi ñoom itam te wér. Te lii nu fi Serigne Touba bàyyil bañ di ko xent fu ne ñu dafa dem, loolee de noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla bu mu réer ci suñu loxo, nanu sax ci li nu sëñ bi digaloon rek, mooy jaamu Yàlla ak liggéey, sàmm ndonol Serigne Touba li. Kon nag noo ngi siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp.